88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, Alaaji Assane.
Waaleykum salaam, Boubacar.
Boubacar Diarra Kees.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Boubacar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Alaaji Assane.
Bisimilah.
Di la féliciter encore, tout le temps dañ koy wax, dañ koy répété waat, yal na la Yàlla defal jàmm ak gudd fan ak wér.
Amiin, ñu bokk lépp.
Ndax réew mi ñoo lay déglu, réew mi ñooy kontaan ci lu ngay def. Kon donc ñu nga xamante ne ñoo ŋànk réew mi nañu bàyyi xel yow sa kàddu yaa ngi jëriñ askan.
Jërëjëf.
Bu ci topp mooy que ne damay féliciter ndaw ñi d'abord, parce que tey jii nit ki su fekkee yaa ngi nekk ci rajo du yuuxu dara, nga gis ñu koy def, kon dafa laaj, Alaaji Assane, loolu nga wax ko. Damay gis ndawu kees yi ànd ak mairie kees yi, mairie yi mu mënta doon. Tey jii ñoo ngi liggéey liggéey bi extraordinaire ne ñun waa kees duñu des ginnaaw, dañuy génn wax askan bi geste barrière lu ñu war a def.
Ah, c'est très bien.
Kon donc loolu c'est à féliciter.
Am na solo.
Suñu homme de tenue aussi, muy police, muy gendarmerie, surtout police premier arrondissement central ak police man ma Fall bu Parcelle, ñoom ñëpp tey jii da ngay gis police yoo xamante ne ci biir circulation sax seen casquette policier dañ koy jël teg ko fële ànd bu médecin. Gis population bi taxaw ak ñoom, di leen ñaax, di waxtaan ak ñoom ci communication, soo leen max da leen moytonte nangam nangam, loolu geste bu rafet la. Man kay wax ministre bi ne ko dégg, xamante tey jii police askan bi ñoo ngi liggéey liggéey bi extraordinaire.
Très bien.
Tey jii tamit suñuy kilifa dañuy góorgóorlu di jàppale ñu nga xamante ne ñooy askan bi, ñu leen ñi nga xamante ne ñoom lañu leen Yàlla dénk pour ñu jiite leen. Xam nga damay faral di wax nga seen ngaa bi. Seen ngaa baa ngi liggéey liggéey bi extraordinaire, armée bi. Tey da ngay dugg si biir kër ñoo xamante ne tey jii seen papa militaire la, wala seen papa gendarme la. Tey jii seen xol dafa sedd ndax nga jiite ay nit, jël loo nga xamante ne ñoom dañ kaa warloo ak ñoom, di leen ko jox. Nga lii téye leen ko ngir seen njaboot, yóbbu leen ko ngir seen njaboot, loolu dafa rafet.
Dëgg la.
Kon seen ngaa bi ñu ngi koy nuyu bu baax, armée bi yëpp nga koy ñaanal, soldat yëpp ñu ngi koy ñaanal, te loolu dafa baax. Parce que soldat ci biir réew, su fekkee ne motivé nga ko, jox ko ay droit am, jàppale ko ci taxawaayam, te day gën a jàpp réew mi.
Dëgg la.
Man loolu tax may wax.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu docteur Ndiaye si kees, jërëjëf.
Jërëjëf Boubacar, am na solo ni mu koy rafetloo taxawaay général Diop. Ñuy rafetlu taxawaay monsieur le maire de la ville de Thiès, Talla Sylla Ablaye, ndax jokkoon nañ fi démb ak bërki démb ci information bu ñu jot ci xale bu tëdd foofu, di élève bu daal di agressé ca Thiès, nekk ca Saint-Jean de Dieu, mais diligence bi mu ci boole ak li nga xamante ni yebal gi ñeel ndaw ñi, loolu la ñuy xaar ci njiit. Wax dëgg Yàlla, yooyu c'est à encourager, lu rafet la, lu neex ci xol la, di ñaanal gune gi jóg ak jàmm. Kon di remercier monsieur le maire Talla Sylla bu Thiès ak toute son équipe. Latir Ndiaye, maa ngi lay ziar, asalaamaaleykum.
Alaaji Assane Gueye.
Alaaji Malick.
Yow ni ñu ngi lay jaajëfal.
Ah, jërëjëf ka.
Chaque jour jëfe.
Jërëjëf.
Kër dara nga ñëw fii di animé émission
Jërëjëf.
Pour Sénégal ñu ngi lay félicité, di lay ñaanal, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu sa taxawaay si réew mi.
Jaaraama.
Di nuyu Ablaye Diop na.
Merci beaucoup.
Diop a Diop. Assane.
Waaw.
Xam naa ne li nga koy waxaat rek. Marché de moom gisatuma ku koy def si réew mi moom.
Loolu erreur la de.
Erreur bu gën a rëy si àdduna bi mooy loolu.
Gars yi takk waay.
Waaw, di nga ko war a takk nag. Te aussi Assane, chaque fois damay dégg ngeen di wax feebar baa ngi fi, feebar baa ngi fi. Assane, loolu du information.
Dootul information, dëgg la.
Waaw, dootul information parce que àdduna wërngal képp xam na ni feebar mu ngi rey àdduna bi, ñu ngi rey monde bi, ñu ngi rey fépp ci àdduna bi, Assane.
Dëgg la.
Te Assane, gis nga ñun Afrique waruñ tekkale suñu bopp ak pays européen wala Asie. Gis nga scientifique tubaab yi, da ngay gis ki nga xam ne ñoom dañuy jël seen volontaire pour dee ci feebar bi rek, pour dem faj ji ay nit, Assane. De Assane, loolu lu ñu mën a constat la, yow teg nga sa bët ci loolu. Yow gis nga ay médecins nga xam ne état du Sénégal moo leen jàngal, réew mi jàngal leen, jox leen xam-xam. Ñu dem ñu ubbi ay clinique, joxe ay cours foofu. Yeneen clinique yël xaalis ñu bay hôpital yu mel ne principal wala yeneen hôpital yi, Assane. Yow Assane, réew mi dafa laa war a jaral lu bari, Assane. Dafa laa war a jaral sa bakkan. Loolu nag moo des comme yow li ngay def ci sa béra ñëw di communiquer ci affaire santé. Xam nga loolu dafa am solo, Assane. Vraiment.
Dëgg la.
Maa ngi leen di féliciter.
Jërëjëf.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Merci Alaaji, ñu ngi lay gërëm bu baax, la sant vraiment ka, jërëjëf. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Maa ngi wootee Dakar. Di intervenir pour la première fois ci thème bi. Bëgg a aborder trois points. Après avoir écouté le professeur Daouda Ndiaye. May intervenir sur un premier point sur le port du masque. Deuxième bi nekk ci communication ministère de la santé. Troisième bi may terminer ci remède, mais de manière très rapide. Premier bi mooy masque yi. Wax nañu na ñëpp takk masque yi. Et l'État avait produit beaucoup de masques. Mais li ñu fàtte rek mooy que ne masques yi, bu ñu produire 10 millions de masques, mais les gens l'ont utilisé, utiliser nañ ko, mais on doit penser au renouvellement des masques. Parce que ñun ñi nga xamante ni sax suñu borom dimbal nañu ba chaque jour ñu mën a jël ñaari masques yoo xamante nañuy utiliser, bu ñu paree sànni ko. Sax metti na si ñun, parce que man paquet bi maa ngi koy jëndee 25 000. Paquet de 50 bi.
Dëgg la.
Mais gis naa ne masques yi ñuy dajee, yi ñuy gis ci mbedd bi, tilim bi muy tilim, moi je me pose la question: est-ce que bokkul sax ci liy yokk jàngoro? Est-ce que loolu aussi mënuñu si gën a
Ñu xalaat renouvellement yi waa ak jàppalewaat askan wi ci yeneen.
ñu xalaat Xalaat renouvellement, parce que bu ñu produire une fois rek ne produire nañ, joxe nañ des masques, nous avons distribué des masques rek yem foofu. Nañu xam ne c'est un loo xam te ni lu continuer, loo xam te tant que jàngoro bi ñu ngi fi, dañu war a di produire at même quantité, di defaat même distribution.
Dëgg la.
Ki nga joxoon tey ñaari masque, suba war nga fa jaaraat joxaat ko yeneen masque, comme pour les élèves.
Très bien. Joxaat leen.
Élèves yi, bu ñu leen jox benn dotation rek yem fa.
Oui, am na solo. Léegi ñu ñëw ci deuxième Waaw, rapidement, deuxième point bi.
Dañ leen di doter de manière continue. Waaw, beneen bi mooy la communication, parce que à chaque fois l'on voit que ni le ministère de la santé dafay génn rek joxe lim bi. Amu nañ tant de tests yu ñu def, tant de cas contact, tant de ainsi de suite, ainsi de suite. Dafay mujjee devenir loo xamante ni day nit ñi dafay tax seeni nopp. Dootuñu ko jox benn solo bi. Ba loolu aussi il faut ñu xalaat communication bi. Defee ko noo xamante ni dina gën a impacter, gën a am njariñ ci nit ñi.
Yow xalaatoo dara, xalaatoo benn proposition?
Waaw, xalaat naa ci proposition, parce que proposition bi mooy nit ñi, gis nga ci communication, nit ñi dañuy soxla di gis lu bees. Dañuy soxla di gis lu bees. Moo tax boo defee benn chose pendant 3 mois, 4 mois, dañ koy renouveler, xool point yi nga xamante ne nii léegi point yi moom moo gën a yitteel nit ñi. Même li ñuy wax naan cas, am nañu cas, benn cas fii, benn cas fii, ñu koy lim pendant des heures. Guédiawaye, Dakar tel, loolu sax yitteelul nit ñi. Gis nga li yitteel nit ñi mooy nañu xool yan avancé nañ nekk di def, quelles sont les solutions qui sont en train d'être mises en œuvre. Ñu gis que très rapidement que d'autres acteurs jël les devants, génn, lu mel ni la commission qui a été mise en place pour faire des recherches sur le remède. Commission boobu war na mën a génn def benn conférence de presse, wax ne dama siy duggaale si remède bi rek, wax ne fii nañu toll si remède yi. Voilà les acteurs au niveau national ñi nga xamante ni ñëpp wax nañ ne am nañ ci xam-xam. Ku ci nekk li nga proposition bi nga, solution bi nga proposé, jàngat nañ ko, fii nañ ci toll, parce que la médecine traditionnelle aussi a son sens. Te ñun yàgg nañ ko fajoo en Afrique et def na ay preuve am. Kon buñ ko delloo ginnaaw, parce que lii c'est une question d'intérêt national et d'enjeu national, question d'indépendance la.
Oui oui
Kon bu ñu rek tubaab yi, nañu xool li nga xamante ne nii ñu ngi koy def suñu biir. Professeur yu bari développé ko fi, ñu def une conférence de presse où la commission nationale qui a été mise en place pour chercher le remède, commission boobu daal di génn ne fii nañ ci toll. Moi je pense que l'on doit changer de stratégie dans la communication pour que nit ñi ñu gën leen xëcc ci li nga xamante ne nii mooy xeex bi. Parce que sinon dañuy gis ne nit ñi dañuy bàyyeeku et dañuy gën a bàyyeeku, parce que aussi nit ñi xam nañ ne ci jàngat am na foo xam bu fa tolloo rek nit ñi dañuy daal di bàyyeeku, dañuy mel ni ñu miin dee wala ñu miin naqar ba dañuy bàyyi, dañuy accepter benn situation de fait.
Am na solo.
Bëgguma guddal, maa ngi jéggalu.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Incha Allah.
Ñu ngi lay gërëm vraiment, am na solo yooyu xalaat, c'est important. Xam naa kilifa yi dinañ ci bàyyi xel ndax xel du doy. Question bi am solo nag mooy lu yitteel nit ñi, ndax nit ñi seen bopp sax daanaka bis bu ñu trouver cette réponse à cette question, lan moo yitteel nit ñi, bu ko defee dinañ gën a mën a indi saafara yi. Ndax nit ñi tam loo ci mën di dégg, changer communication, yeesal ak beesal, beesalaat ak encore faudrait-il que nit ñi adhésion am, ñu aki moo ko mu yitteel leen.
88 628 14 14, asalaamaaleykum. Voilà, ñu xaar kooku ak teewlu am ndax décalage bi. 88 628 14 14, RFM ngeen di déglu, mbokk yi. Asalaamaaleykum, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Assane, ñu ngi lay ziar.
Cheikh bi, Yàlla Yàlla nangu ziar.
Waaye yaa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Doo mën a wetu fenn taxaw wala?
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi di déglu vraiment professeurs yi nekk ci biir ak yow moom tey yaa nekk ci biir.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu liggéey bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Vraiment kontaan nañ ci yow bu baax, ndax lii rek la ñuy doyee ndaw ci réew. Mbas mi nag xam nañu ne fépp la miti. Waaye Yàlla rek moo mën a saafara, moom mi am jàngoro moo mën a saafara jàngoro, Yàlla nañ ko saafara.
Amin, amin yaa rabbi.
Wax vraiment suñu docteur yi it amuñu seen pay, ndax vraiment ñu ngi son suba ak ngoon, guddi ak bëccëg.
Dëgg la, dëgg la.
Yow journaliste yu mel ni yow moom dañu lay ñaanal ñu am ci yow ay centaine de journalistes yu mel ni yow, ndax vraiment fi nga féete yaa ngi ni mu waree, yaa ngi def ni mu waree, yaa ngi sensibiliser nit ñi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñun nag noo féete fii doon ndaw nekk fii ci réew Maawo yi tamit, vraiment dañu chaque jour ñu ngi bàyyi xel émission bi, ñu ngi lay topp tout le temps, saa bu ñu yeewoo ñu ngi taal suñu rajo di la bàyyi xel, di la bàyyi xel, di la bàyyi xel ba kër émission bi jeex.
Alhamdulilah.
Xam nga set dafa am solo, ndax ñun saa suñu rek dañoo war a farlu ci di set. Ndax Yàlla mi nu bind wàcc ñu ci kaw suuf moo nu gën a bëgg ñun di war di set, ndax moo ngay jaamu Yàlla il faut nga mën a set. Kon day set day doon lu am njëriñ ci doomu aadama.
Dëgg la.
Feebar bi nag xeex bi mooy set bi, raxasu bi, masque bi. Masque bi fi mu nekk nii, bu ma la waxee dëgg, lu toll ni marché lu ñu ni marché luuma yi tey boo xoolee marché yi ñu ci bari ñu ngi koy toppee tubi ko, ñii bu ñu takkee ñii duñu takk. Xam nga loolu lépp maanaam doy na waar, doy na waar
trop. Dëgg la, doy na waar, jërëjëf.
État bi war nañu ñoo dimbal bu baax ci marché luuma yi nga xam ne ñoo ngi ci nekk, ñu sensibiliser ñu sol masque yi, bu ko defee di raxasu ba set, dina am solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Ñu ngi jégalu ak jot gi. Ñu ngi lay gërëm, xam
naa waaw, dañu ne ci tool yi fi nekk nii, dama ne ci émission boobu yaa ngi mën a xaaral ma dugg, ñu ngi lay siyaar.
Jàmbaar nga, waaw, comme yaa ngi ci tool yi moom, macha Allah. Yàlla Yàlla def jàmm, nawet bu nangu. Merci vraiment, wuute nga ak Ablaye Diop moom, xam naa di ko joxoon ileer jamono yi. 88 628 14 14, luuma yi nee na foraay yi, daral bi. Ablaye naan dey en plus de alkaati yeeg ASP yi, xam naa Aly Ngouille Ndiaye dina soxla recruter yeneen vigile, jàngal leen nu nuy ma noppi sax, ndax gars yi bëgguñu kuy dóoree. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Sëñ bi, Imaam Cheikh Diouf Kayar.
Ah imaam, ñu ngi ziar bu baax.
Noonu ko Salik.
Bisimilah.
Booba at yi fan yëpp maa ngi de bëgg woo di jokkoo muy du ma jàll, tey laa mos a jàll, alhamdulilah.
Ñu ngi jégg lu baax.
Li leen nit ñi ñaanal, yal na Yàlla nangu nu bokk.
Amin, amin imaam, ñu bokk lépp.
Sa wax rafet na te dëggu la.
Alhamdulilah.
Xam nga wax moom ñëpp waruñu wax. Alayhi salaatu salaam dafa ne yaa Ibnu aadama lisaanuka asaduka. Nit ku ne sa làmmiñ mooy sa gaynde. Boo deful, boo moytuwul, boo ko boyalee rek mu lekk la.
Dëgg la.
Boo ko sàmmee nag, loo wax mu jariñ la, jariñaate. Yal na Yàlla boo def boole na la ci nag.
Amin, amin, jërëjëf.
Jërëjëf, yal na Yàlla barkeel.
Amin imaam, jërëjëf waay.
Li nga yéen nit ñi, yal na ko Yàlla jàppale te nga ëppale ci nag.
Amin, amin, ñu bokk lépp.
Te nu bokk ci nag, ndax wax ji noonu ngi dégg boobu ba léegi.
Jërëjëf.
Dana war a jël référence ci Bruno. Jël référence ci Tanor. Man maa nekkoon ancien président national pièce artisanat ci jamono Abdou Diouf ak Habib Thiam. Booba Robert Sagna moo nekk ministère secrétaire d'État pièce artisanat. Dafa maa waxoon ni Seex ci building, ma ne ko waaw, mu ne ma gune nga de. Waaye kilifa nga. Administration secret la, lu xew ñëpp xam ko di ko wax. Robert Sagna ba tey mu ngi dund, boo ko laaj dina la ko wax.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla barkeel.
Amin imam, jërëjëf Diouf, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay gi.
Xalla wa daal, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf imam Cheikh Diouf bu Kayar, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay gi. Am na solo li mu wax ci wax ji, ci wàllu surtout secret d'état, ci wàllu kilifteef. C'est important Ablaye, ay vrai véritable homme d'état. Waaw, am réew bu ñu demee ba ñu jiitu maase ak ña ca ginnaaw ak ña ca digg ba kenn xàmmeetu kenn, li olof di wax rek, bu ñëpp yamee cër am ñu gedd seen yos. Donc il faut que ñu delloo lépp ca na woon fa woon, ñu war a wax di wax, ñu war a jiite jiite, ñu jiite di mandu di muñ. Waaw, mais kilifa yu saagante, nit ñi foog ni loolu nag moo xew, fekk xewu la. Sénégal moom fa mu ne woon ma nga fa de. Waaw, kilifa yu wér.
Taalibe yu wér également ak njàngale mu wér bu suñu maam yu baax yi. Waaw, yoon nag ñaar la, yu baax ak yu bon. Ku taamu yu bon nag moom doo dajeek lu may lu bon. Ablaye, jërëjëf. Ñu gërëm bu baax Hadj Ndiogou Diène, gërëm bu baax le service digital du groupe Futurs Médias, Yacine Pouye leen fi teewal. Ñu yendu ak jàmm.